Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Ataani yal markabu fii daari minan inda tasin tadxulani daari minan. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sangi sangi Seyduna Muhammad, noo ngi sant Serigne Touba Xaadim Rasool, di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Ñu yëkkati kàddu yu sell yu bàyyi ko ci soxna Bali Muntaxa, mu jëm ci ganam gu tedd gii mu am, muy première dame. Soxna Bali wax ni mi ngi lay nuyu bu baax, mi ngi lay dalal, nga xam ni ñëw nga sa kër. Mi ngi lay wax marhaban bikum, mi ngi lay wax soyez les bienvenus. Nga ñëw nag, mbokki boppam yi ñoo la teeru. Rakkam ji toog di soxna Mbeen mu Sëriñ Abdou Khadir Mbakke moo toog nii. Doomam ji di soxna Dadi Mbakke moom Sëriñ Moustapha Finance moom Cheikh Modou Lamine Bara, jiite kuréel bi lëkkale sëti Sëriñ Tuubaa yu jigéen yi. Soxna Xadi Kebe mii toog di doomi Alaaji Njuga Kebe, te histoire yoonu murit ku ci tudd rek da nga wax Njuga Kebe, moom mooy mu ngi nii toog dend ak soxna Sala Saw di madame Lam, di soxna Ilimaan Lam, ak mbokki taalibe yi ngeen fi fekk ñëpp. Sunu mbokki yi nga xam ni nooy ay mbokki soxna Bali démb, soxna Kiné Cuuna ngi nii toog, Alaaji Moodu Mbay, soxna Maguette Samb ak ñoom ñëpp. Nuyu bu baax kii nga xam ni it day jëwriñ, di doom, di taalibe, di soppe, di xarit, muy soxna Maria Mané, madame Ndongo. Soxna Bali wax ni nag mi ngi lay nuyu, mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm ci wuy si bi nga xam ni wuy si ngeen ko woote bi. Ndax Serigne Touba benn woote rek la woote, muy bis bii. Serigne Touba musa tàllal loxoom kenn, musa ñaan ndimbal, waaye bis bii nag dani na ngeen ma dimbali, képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, bu bis bi dikkatee na nga ma sant la Yàlla. Kon nag wuy si bii ngeen wuy si, ñoom bég nañ ci. Ndax nag bi sëñ bi dem ci géej gi, boo fa desoon jootaay bii du am. Ndax dem na ci géej gi ba ñibbisi, bàyyu kii door a feeñ jamono, bàyyu kii door a feeñ jamono. Kon nag ni sant Yàlla bi mu nu indilee sérité bi. Waaye nag wuy si gi ngeen ni wuy si, te bu ngeen yeble woon képp mu doy, soxna si ne na nga xam loolu rëy na ci moom. Président barki démb rek la fi jóge ci journée reboisement, te moo ne loolu kat ci biir weeru safar la. Waaye bii mu ñëwee waxul dara loo xam ne jëm na ci màggal gi, dafa wax ci mbirum reboisement, encouragé waa Touba ca kanam. Waaye tey nag mu ñëw ànd ak gouvernement bi yëpp wuy si Cheikh Mamadou Mountakha. Yow mi nga xam ne nag yaay première dame du Sénégal, nga ne man nag ki ma tax a jóg mooy soxna Bali Mountakha, doomi Serigne Souhaïbou Khadim Rasoul, moom lay fekk ji, moom lay seeti, moom lay siyaare, dem saafonteeg moom, nemmeeku ko. Loola nag tolluwaayam moom ci dëkk bi ak cëram ci Serigne Touba moom nga xam ba tax nga def lii nga def. Soxna saa ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, di la yóbbante nuyoo ci président, ñu sant ko, gërëm ko, ndax am na yar, am na teggin, te itam nit ku yiw la. Damay faral di wax ni nag sujjóot moom ci kër Sëñ Touba jiite réew, Ablaye Wade ko njëkk a def. Keneen ku ko defaat it da nga koo roy ci moom. Waaye moom nag dafa def lool nag ci moom la njëkkee, doon président de la République, gardien de la Constitution, chef d'état des forces armées, dugg ci kër Sëñ Touba, def tànku neen ci buntu kër Sëñ Bassirou gi ba ca biir saalu Cheikh Mamadou Mountakha bi. Loolu histoire marqué na ko, ku ko defaat ku ne ci moom nga koy royee. Kon daal madame première dame, soxna Bali gërëm na la, soxna Bali sant na la, te nee na mi ngi lay ñaanal Yàlla sàmm la te aar la. Ni sa borom kër gii, réew mii ñu ko dénk, nee na yan bi yàlla na gën a diis gann nag, waaye yàlla na ko Yàlla téyenul ba mu oyof toyu ci moom, ba li Sénégalais yi yéene woon ci moom ba dénk ko réew mi, ne Yàlla defal ko ko. Soxna Fatou Géwal Diouf moom it mi ngi nii toog, di kenn ci soxna si, ak soxna Ndey Penda ak mboolem ñi ne ci saal bi, ndax njaboot gi ñëpp benn lañ, bu woon duggee ci lim du nu juum, waaye danu dul matal. Kon ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la gudd fan, defal la wér. Fekk si nga nag jàmbaar, as gor, nit koo xam ni yëngoom ak dalam yëpp ci ni social la ak dimbali nit ñi, ndax da ko doon def Ci ay propre moyen dem ba loolu doyatu ko, mu créé fondation. Te nag fondation boobu bi mu ko créé, lenn lu ne dikkal na ko. Ku ne naan ko damaa am lii, damaa nangam, ñu dem ba signé ko accord siège. Ay nit di bëgg a ñëw ngir di dugal ay dawliñ ki leneen ak leneen, bëgg ko jaar fondation bi. Mu ne ma man sama juddu dafa set wecc, kon li may liggéeyal Yàlla day set wecc. Bon nag muy ab jàmbaar. Moo tax waykat ba da ko ne: Seigneur, protège la, c'est notre mère. Orphelin et pauvre trouve en elle refuge. Xénophobie bannie de son dictionnaire. Noblesse innée dans l'acte et le langage. À la grande dame généreuse comme la mère. Bali Muntaxa la pieuse. Diarra est la vraie héritière. À la sainteté du Mourida. Ma plume bave à longueur de journée. Daan ne nag ni yatagan sabatara sur celui qui l'exclut de sa bréviaire. Léegi kon nanu ko may mu dugg ci néeg bi, gisanteeg soxna si, ñoom ñaar ñu waxtaan, ndax ne ku ne xam na ni temps bi dafa xat, te it protocole la dafa am nu muy doxee ni. Wasalaamaaleykum.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.